Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bu mujj bi nag, mooy laaj bi nga xam ne mbokk mi day laaj, nee na woroom xam-xam yi ban wàccuwaay la leen lislaam jox. Woroom xam-xam yi day wàccuwaay bi leen lislaam jox wàccuwaay bu kawe kawe la. Doy na sëkk rek yonent bi ci boppam wax ne woroom xam-xam yi ñoo ma fiy wuutu, wala boog ñooy wuutu yonent yépp sax. Al ulamaau warasatul anbiyaa yi. Loolu maqaama mu rëy rëy la, koo xam ne yow yaa fi wuutu yonent bi, ndax yonent bi moom moo fi mujj. Yonent bi daa wax ne nun yonent yi buñ fi jógee kenn duñu donn ci wàllu alal, alal juñ fi bàyyee, kër guñ fi bàyyee, waaye ñun ci xam-xam la ñuy donn. Te kon waroom xam-xam yi ñoom ñooñu donn. Kooku ku ne xam na ne maqaama mu kawe kawe. Buñ ñëwoon sëñ diw sàngam ki ko fi wuutu nga xam ne mooy ëpp xalifaam, dañ koy màggal ak a kaweel. Waxantuma na koo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam la ci wuutu. Boroom xam-xam yi ñooy gardien yi, maanaam dafa mel ne bu fekkoon ak kër la, kër goo xam ne dafa def ay wurus wala jamaa wa gën a foor, mu am nag ñoo xam ne dañ leen a teg ca buntu ba ne leen yéen garder leen, bu fi dara génn lu fi warta génn, bu fi dara dugg. Ñoom noonu lañ mel ci diine ji, noonu lañ mel ci alxuraan ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñooy sàmm diine ji. Boroom xam-xam yi ñoom ñooy docteur yi xeet wi. Dafa mel ne ñoom ñoo leen di wan yoon wax. Te loolu boo demee ci alxuraan da ngay fekk mu jox wàccuwaay bu kawe waroom xam-xam yi. Nga dem ci sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam nga fekk mu jox leen wàccuwaay bu kawe. Suñ borom tabaraka wa taala nee na yarfau llahu alladina amanu minkum, mu ne walladina utul ilma darajaat. Ñi nga xam ne ngëm yàlla mi ngi seen xol, ñooñu dinaa leen yëkkatil ay daraja, mu ne ak boroom xam-xam yi nga xam ne moom dafa leen a tudd nommément. Ñi am ngëm ñooñu bari nañu, waaye boroom xam-xam yi da leen a jagleel, kon da leen a settee foofa ngir wane seenu màggaay. Boo demee ci suuratu Ali Imran rek, suñ boroom nee na man bi ma xamee sama bopp, xam sama gëdd, malaaka yi seedeel ma ko, boroom xam-xam yi ñoo ci tege, ñooy troisième position. Shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu ulul ilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Boo demee ci imaamul Qurtubi, yàlla na ko yàlla dolli yërmaane, daa wax aaya bii day tegtal bu mag a mag moo ci nekk ci wane ne boroom xam-xam yi ñoo ñi gën a màgg, ndax yàlla bi mu tuddee boppam shahidallahu, indi malaaka yi, nee na boroom xam-xam yi la ci teg. Fa fi hadihi al ayati dalilun ala fadli al ilmi wa sharafi al ulama wa fadlihim. Nee na bu fekkoon am na ñu leen gën a kawe yàlla troisième position bi kon ñoom la koy jox, waaye gis nga ñoom la ko jox. Naka noonu suñ borom tabaaraka wa taala nee na ñi am xam-xam duñ mas a yem ak mukk ñi amul xam-xam. Qul, yonent bi la wax ne ko waxal ne hal yastawi alladina laa yaalamuun lazina yaalamuun wallazina laa yaalamuun. Qul hal yastawi allazina yaalamuun wallazina laa yaalamuun. Ñi xam ak ñi xamut duñ mas a yem. Tayit nee na ak ragal yàlla dëgg dëgg waroom xam-xam yi ñoo ko amee. Innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama, innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama u. Nee na dëgg dëgg ragal ma daal ñenn rek ñoo ko am, mooy borom xam-xam yi, ndax innama la ci jiital. Borom xam daal ragal yàlla dëgg-dëgg ñoo ko mën a am. Naka noonu boo demee ci yonent bi alayhi salaatu salaam, noonu la kaweele seen mbir. Wala ci xadis bi nga xam ne Muawiya moo ko solo, nee na man yuridullahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Ku yàlla namm ci moom yiw da koy def mu nekk borom xam-xam. Maanaam koo gis mu nekk borom xam-xam rek mooy yàlla dafa namm ci moom aw yiw, yàlla da koo nam ma yëkkati. Kon nag ku yàlla namm ci moom aw yiw da koy déggloo diine, day nekk koo xam ne ku faqih lay doon ci wàllu diine. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na waxuma la borom xam-xam, waaye kii wut xam-xam rek, jamono jëm sóoboo ci yoonu wut xam-xam, yàlla sóob ko ci yoonu àjjana. Képp ko sóobu ci yoonu sàkku xam-xam, na la wóor na yàlla sóobu na la ci yoonu àjjana. Hadis Abu Hurayra ne yonent bi nee na man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, ku sóobu yoon di ci sàkku xam-xam, sahala allahu lahu tariqan ilal janna, na ko wóor na yàlla daf koy yombalal yoonu àjjana. Am na xadis boo xam ne Abu Umama moo ko solo, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na fadlul aalimi ala al aabidi ka fadli ala adnaakum. Maanaam borom xam-xam bi ni mu gëne kii jaamu ko yàlla bi, maanaam kii jaamu yàlla te xëy na amul xam-xam, nga dafa farlu di julli guddi def nangam, moom aabid la, jaamu ko yàlla la, kooku ni ko borom xam-xam bi gëne. Yonent alayhi salaatu wasalaam nee na Mooy man yonent bi ni ma gëne ki gën a suufee ci yéen. Xam nga yonent bi ki gën a kawe ci ñun lim ko gëne rek kenn xamul nu mu toll. Ci misaal saxaaba yi li leen yonent bi gëne kooku, wala yonent yi sax moroom yonent mi lim leen gëne rek kenn xamul nu mu toll. Waaye nag nee na bu ngeen tànnoon ba ne kii daal moo gën a suufee moom, kooku na ma ko gëne noonu la boroom xam-xam gëne koo xam ne sax ab jaamu kotu Yàlla la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boroom xam-xam yi suñ borom tabaaraka wa taala ak malaaka yi ak mbindee fi jaami Yàlla yi nekk ci asamaan ak suuf, ba ci sa xorondoom ba nekk ci biir paxam, nee na ba ca jën wa nekk ca géej ga, nee na fuñ toll dañuy ñaanal boroom xam-xam bi nga xam ne day jàngal nit ñi xam-xam. Inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal aradin, mu ne xatta namlata fi juxriha wa xatta alxuut, nee na la yusalluuna ala muallimi nnaasi alxayra. Kiy jàngal nit ñi xam-xam, nee na ñoom ñëpp dañ koy wormaal di ko ñaanal. Bal am na fu mu waxee ne malaaka yi dañ koy lalal. Noonu gaa yi def boo sañsee ba jekk, jigéen ñi wala say géer wala say géwal ci aaday Sénégal ñëw di la lalal nga fay jaar. Nee na malaaka yi fu ñu rombee borom xam-xam dañ koy lalal, dañuy tàllal seen laafi mu de ca jaar te fekk moom du ko yëg. Kon moo tax boo demee ci léeg-léeg nag boroom xam-xam yooyu ndeysaan dañuy xaw a bëri ay noon lool, waaye seen noon mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a topp seeni bakkan, mooy ñi nga xam ne seen sentiment dañoo bëgg a doxee seen sago daal. Ñoom buñ sañoon dañ leen bàyyi diina ji nuñ ko déggee ñu doxee noona. Bu dee ci tariixa yi dañuy bëgg rek ñoom nañ bëggee la ñuy doxee, duñ bëgg ko leeral. Ndax xam nga ki nga xam ne boo leeralee li ngay leeral day tax day jàpp ne dara jaam day wàcc, ndax xëy na moom am na ci lu mu nekk, te loolu boo ko leeralee nit ñi xam ne ndekete du dara. Kooku moo tax ñoom dañuy noonoo borom xam-xam yi. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu andi na, defe naa wayu Seydina Aliyun la, nee na mal faxru, am na ñu indi mal fadlu, mal faxru illa li ahli ilmi innahumu ala alhuda liman istahda adillaau. Nee na ndamu bu daganoon, ndamu bu fekkoon am na ko ko sañ, kon borom xam-xam yi ñoo ko sañ, ndax ñoom ñooy gindi nit ñi. Wa qadru kulli imri'in ma kaana yuxsinuhu fal jaahiluuna li ahli ilmi aadaaw. Ne nit ku nekk la nga rafet rek moom nga baaxle. Nee na nag ñi réer, ñi nga xam ne ñoo bëgg a topp seen bakkan nekk ñu réer, foo leen fekk noonu borom xam-xam yi la ñuy doon. Loolu tax attaqué borom xam-xam dal ci kawam da leen di yomb lool, ak di leen tuumaal lu ne mu ñu wax leen ko, fekk ñoom dañoo nekk ci ay caaxaan bañ ko ko leeral. Dañoo nekk ci ay caaxaan. Am na koo xam ne nguur gi mu am lépp lu am ci ay caaxaan la ko amee. Kooku nag boo bëggee ñëw di leeral caaxaan yooya, ko dëgg Yàlla dalay jàppe am noonam. Ku nekk ci ay tappale, nekk ci ak njublan, kooku xam nga du sawar ci police ak gendarmerie ak tribunal, du ca sawar. Lépp lu jëm ci wàllu jub rek, ñooñu ay noon la leen di jàppe. Sëñ Tuubaa nee na fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada. Nee na dundal ci xam-xam dund gu amul dee, ndax fa naasu mawta, nit ñëpp dañoo mel na ñu dee, wa ahlul ilmi ahyaaw, borom xam-xam ñoom ñooy dund ba faaw. Même buñ génnee àdduna sax dafa mel ne ñi ngi dund. Moo tax ba léegi seen téere yi ñuy jàng ak yëpp dafa mel ne ñoom ñi ngi dundaat. Tabarkàlla, yal na Yàlla boole ñu ci. Boo ñëwee ci borom xam-xam bu ñuy wax Ibnul Qayyim ca téeram bu tedd boobu I'laamul Muwaqqi'in, I'laamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, téere bu am solo la. Dafa wax ne boroom xam-xam yi dañoo mel ne biddiw yi ci asamaan. Xam nga biddiw, ñi am xam-xam biddiw buñ duñ réer mukk, ndax bu biddiw yi feeñee dañ leen di tegtal. Nee na boroom xam-xam yi noonu la ñu mel. Al ulamaau hum fil ardi bi manzilati nujumi fi sama bihim yahtadi al xayraanu fi zalma. Ku gëlëm ci ñoom ngay gindikoo. Nee na wa xaajatu nnaasi ilayhim a'zamu min xaajatihim ila taam wa sharab. Nee na boo xoolee nit ñi soxla siñ am ci boroom xam-xam sax amuñu ko ci lekk ak naan. Xam nga ko lekkut naan da ngay faatu. Nee na soxla soo raw soosu lañ am ci ay borom xam-xam yu leen mën a gindi, ndax ku lekkut naanut mën ngaa faatu, waaye doo am mbugalum Yàlla. Boo amul loo lekk mun a, waaye nag ku xamut sa diine ba jaamoo Yàlla, kooku xam nga mbugalum Yàlla ak ñàkk texe mën na caa aju. Imaam Abu Xanifata rahimahullahu taala nee na in lam yakun il fuqahaau awliyaa Allah, nee na fa laysa lillahi wali. Nee na waliyu wi ñuy wax ñu naan di waliyu la, nee na bu fekkee fuqahaa ñi dégg diina di ko leeral ñooñu buñ nekkul waliyu, kon waliyu amut, kon Yàlla amut waliyu, kon Yàlla amut waliyu. Al imaamu Shafii nee na moom it in lam yakun, nee na moom it waxal nañ ko wax ju mel noonu rek. In lam yakun il fuqahaa awliya Allah fi l axira, ñooñu buñ nekkul xarit Yàlla yowmal xiyaam, nee na fama lillahi wali. Xikramata bokk ca taabiina, Yàlla na ko Yàlla, wala ca saxaaba, Yàlla na ko Yàlla gërëm.
Nee na iyaakum an tu'du ahadan min al ulama, wattandiku leen di lor kenn ci boroom xam-xam yi. Fa inna man ada aaliman faqad ada rasulallahi alayhi salatu wasalaam. Nee na boroom xam-xam képp ku ko lor ci lu dul dëgg, dafa mel ne da ngaa lor yonant bi. Maanaam boroom xam-xam boo ko yëkkatee, boo yëkkatee boroom xam-xam yi, yow diine nga yëkkati, ndax ñoom ñoo tabaxub diine bi, ñoo ko tabax, ñoo koy aar, ñoo koy sàmm. Boo daaneelee boroom xam-xam wala nga gàccal leen wala nga di leen jéem a toroxal, dafa mel ne diine nga ko def, defoo ko seen jëmm, ndax ñooñ bu ñu daanoo rek diine ji daanu. Abdullah ibnu Jaxfar nee na al ulamaau manaarul bilad, minhum yaqtabisu an nuur alladi yahtadi bihi. Nee na boroom xam-xam yi daal dafa mel ne ñooy leeru, maanaam lampi dëkk bi, ñooy jant bi nga xam ne lépp luy leer ci ñoom lay leere. Jëlee nañ ci borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu daanele foofu, mu ne laysa min ummati man lam yujil kabirana wa yarhama saghirana, man lam yujil kabirana wa yarham saghirana wa yaarifu li ulamaina xaqahu. Imam Ahmad moo ko nettali. Nee na koo xam ne doo màggal ñi la mag, doo leen respecté, doo yërëm ñi la féete ndaw di leen labiire, doo jox cër boroom xam-xam yi, nee na kooku bokkul ci sama xeet wi, moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee nag kon boroom xam-xam yi màggaay dañ leen war a màggal, war leen a yëkkati, fonk leen ngir jëmmi suñ borom tabaaraka wa taala ak taxawaay bi ñuy am ci wàllu diine. Bu Yàlla dogalee ñu juum sax, yow ma leen a jubbanti, jàppale war nga leen a mën a jubbanti, war ngaa xool noo waxe ak ñoom. Ah, sëñ diw de, xam naa ne fii ni nga waxee ni ndax juumoon daa di leerlu. Waaye nag boroom xam boo ko bëggee daaneel, dafa mel ne da ngaa bëgg a yor sa simiñ bëgg a daaneel diine ji, ndax diine ji ba léegi li fi des ñu mën koo donnante, boroom xam-xam yi ñoo ko fi bàyyi. Moo tax suñ borom tabaaraka wa taala tàggat leen. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca waxtaan yam daa def, danaa wax naan ñi yéen ñi teew te dégg li ma jàngale, jot li leen ñi fi nekkul. Kooku foofu la xam-xam daan wax naan yàlla na Yàlla defal tawfiix, yàlla na Yàlla naatal koo xam ne dégg na samam njàngale mu fexe ba jottali ko ka ci jotutoon. Kon nag ñooñ ñu am solo lañu. Dëgg la nag nekkuñ ay nit ñu mat, mën nañoo juum, mën nañoo ñàkk a déggoo, mën nañoo juum ci ay masala, mën nañoo juum ci doxalinu àdduna. Waaye su boobaa rek la ca dagan mooy la Sëñ Tuubaa waxoon: wa in jafaaka faxtamil jafwatahu, wa in hafa fal tasturan hafwatahu, wala tasal mu'tasiran ilayhi, wala takun daa gadabin alayhi. Waaye nag mënoo ci dara nag, ñi nekk ci ay caaxaan, topp ay bidaa, topp seen bànneexu bakkan, di dox ci seen xaal, mënoo fexe fexe bañ bëgg borom xam-xam yi, ndax noonu la demee. Ndax borom xam ndekam day ñëw di màbb lañ nekk, ki ñëw di màbb li nga nekk nag lu ci bari bu la Yàlla deful tawfiix doo ko mën a sopp. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Kon lii moo fi ñëwoon ci ay laaj. Lépp lu ci jub ci ndimbalal borom bi la tabaraka wa taala, lépp lu ci matut wala ay njuumte nekk ci loolu matati doomu aadama la. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sallim.